Voilà, donc ñu ngi nekk Genève, en Suisse, mais li ngay remarqué mooy lu ñuy wax la discipline d'abord. La discipline, respecter feu yi, ah, amul jalgati, amul def dara. Te aussi doo gis policier ci yoon bi pour teg nit ñi ci axe, mais nit ñi ñoo comprendre ne y a des règles établies, dañ ko war a respecter. Donc mu doon na loo xam ne ni remarque la bi nga xam ne ni dañ koo def. Leneen li mooy la propreté, parce que dafa set trop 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 trop. Donc propreté bi nga xam ne doo gis mbuus muy traîner, doo gis ñuy sànni yenn yi ci suuf, et cetera, et cetera, et cetera. Donc loolu aussi leçon la bi nga xam ne ni ñun waa Sénégal war nañ koy jàng lu bëree bëri bëri, parce que aussi set soxlawul investissement bu bëri. Donc war nañ cee tàggat ndaw ñi bu baax a baax a baax ba nga xam ne ni dinañ ko boole ci seeni habitude. Donc loolu aussi lu ñu mën a jàng ci réew mi la. Leneen li mooy l'ordre, parce que mënuñu développer wu dans le désordre aussi. Fii lépp dafa tegu ci yoon, lu ne mu ngi place am. Donc trottoir yi, Sénégal jamono ji dañoo nekk di déguerpir, et cetera, et cetera, mais fii doo gis trottoir yi dara occupé ko lu ko warul occupé. Donc ay café nga fiy gis ak yi demee noonu. Donc trottoir yi libre, nit ñi di circuler normalement, dëkk bi daal di rafet. Donc mu ngi noonu. Donc c'est surtout ça. Donc ñun war nañu jàng bu baax a baax a baax ci réew yu mel nii, parce que ce sont des pays développés, te ñun aussi ñu ngi ci yoon bi. Donc c'est bien ñuy inspiré wu ci ñi, parce que y a pas de secret, y a que le travail, une organisation mooy fay quoi.
Ni mu mel.
Donc toujours ñu nekk Genève, dañuy jël yenn ci bateau yi, bateau yu jaune yi, ñu def benn tour ci ndox mi, xool, gën a xool paysage bi, rafet bu mu rafet, taar be kii demee noonu.
Une minute après.
Ah, jërëjëf.
Ballon manège. Après, il va sortir le feu. Oui, il est là-bas.
Ouais.
Donc débarqué nañu fii, ah, fii fan la? Genevois, Genève place. Donc ci benn place la fi moom sont des Donc fi la ñu yem ci visite bi nga xam ne ni ñu ngi ko doon def fii ci Genève. Am bëggoon leen won dëkk bi, donc taaraayam ak ordre bi fi am, organisation et tout. Def nañu benn tour en petit bateau pour gën a gis dëkk bi, wan leen ko. Yaakaar naa ne comme ñun nuñ ci jëlee ay leçons, yéen tamit tere ngeen ci ay leçons yu bëri bëri bëri, parce que fii boo fi ñëwee di nga jàngat, mais di nga aussi inspiré wu ci dundin geek yi ni mel. Lu fi positif aussi, comme tout bon Sénégalais, da nga koy yéene sa réew. Te gis nañ fi niveau de développement bi nga xam ne ni bu ñu sañoon mu am Sénégal, même bu dee amu fa, amagu fa, mais ba léegi ñu ngi ci yoon bi. Donc y a pas de secret, y a que le travail qui paye. Donc nañ ci tegu, gën a fonk réew mi. Ku ne fu mu jàpp xam ne daal réew mi lay liggéeyal, te yenn yi nga xam ne nii dañ koo jikkowu ñu bàyyi ko, parce que loolu Laajul koppar bu bëri, laajul investissement bu bëri, laajul dara. Donc naan sànni ci mbalit, ah, bañ a lal ci ay trottoir, bañ a def naka sudul noonu ci mbedd mi, et cetera, et cetera, et cetera. Te loolu aussi gëm naa ne les autorités am na rôle bi nga xam ne nii war nañ ko ci jouer, parce que ñoom itamit ñoo war a sàmm dëkk bi, sàmm aussi ñi nga xam ne nii ñoo fa dëkk, muy les autorités. War nañ ci veiller bu baax a baax a baax. L'éducation aussi, parce que fii da ngay gis ne seen dundin dafa ancré ci ñoom, maanaam yenn comportement yu ñu am, ñàkk a tilimal, ah, respecter autorité kii di mel. Donc yooyu da ngay sentir ne dañ leen ko inculquer dès la naissance. Donc ñun suñu éducation aussi war nañ ko jooyanti ba nga xam ne nii dinañ former ay citoyens yi nga xam ne dinañu mën a participer efficacement au développement de notre pays. Kon lii lañ leen indiloon ci Genève, ma àndoon ak Dieye Massamba. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Jërëjëf.